لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد الكونين والثقلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre seen YouTube Diobass Info. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, sunu boroom nangul ñu sunu koor, waaye ñoo ngi leen di jéggulu bu baax a baax a baax, di ñaan sunu boroom defal ñu jàmm ba ñu àggale koor gi ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu dikkaat leen di fàttali leen rek ci koor ak i njariñam, waaye tey leneen ci yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mook saaba yi bañ toogee doon na leen ko laaj, kenn ku nekk li nga gënoon a bëgg. Dañu xam ne koor, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo jàngal ne àjjana de dafa sopp ñeent yi, mooy da leen a bëgg, da leen di namm. Ñu ne ko ñeent yi ban ak ban la? Mooy taalil Quran, mooy ki nga xam ne day jàngal Quran, soppee àjjana la, ak ki nga xam ne dafa wattu làmmiñam, koo xam ne làmmiñam saa su dee wax rek lu baax rek lay wax, ak ki nga xam ne dafay joxe aw ñam, ak ki nga xam ne day fab aw ñam di ko séddale, di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, waaye tamit aussi di namm ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor. Am na weeru koor saa su jotee rek daañ ci def seen kemtulaay kàttan ba santaane sunu borom bi subhaanahu wa taala ñu daal di ko matale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa toog ak saxaaba yi benn bis, kenn ku nekk mu leen di laaj. Mu daal di laaj Aboubacar ne ko: "Yow, loo gën bëgg?" Aboubacar, mu daal di laaj Aboubacar: "Maasa tuhibbu mina dunya, àdduna loo ci bëgg?" Aboubacar radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne ko: "Ñett de laa bëgg ci àdduna, mooy toog ci sa kanam, loolu bëgg naa ko ci àdduna, su ma sañoon ma ak yow duñu tàqalikoo." Mu ne ko ñaare ba lan la? Mu ne wa nasru ilayki, di la xool, toog ci sa kanam di la xool. Waaye nag bi ci des mooy fob sama alal di ko def, waaye fob sama alal di ko def ci yoonu Yàlla. Kon loolu Aboubacar Siddiq mi nga xam ne xaritu yonent bi la, foo ko mas a seen, foo seen yonent bi seen nga ko fa, foo ko mas a seen seen na. Kon loolu waral na def na ko. Ngeen xam ne Bilaal, nga gis ne ba mu nekkee jaam, Aboubacar moo génne xaalis bu baree bare bare ngir goreel ko. Kon kooku xaalisam dawu ko amu daw ci xaar xaar ma Yàlla, bu jotee rek day jël di ko def. Kon loolu taxaw na ca, loolu moo doon nekkoon jikko. Mu daal di laaj Omar ibnu Xataab, daal ne ko, yonent bi ne ko: "Loo gën a bëgg ci àdduna?" Mu ne mooy fob sama alal di ko def, waaye fob sama alal di ko def ci yoonu Yàlla. Kon loolu Aboubacar Siddiq mi nga xam ne xaritu yonent bi la, foo ko mas a seen, foo seen yonent bi seen nga ko fa, foo ko mas a seen seen na. Kon loolu waral na def na ko. Ngeen xam ne Bilaal, nga gis ne ba mu nekkee jaam, Aboubacar moo génne xaalis bu baree bare bare ngir goreel ko. Kon kooku xaalisam dawu ko amu daw ci xaar xaar ma Yàlla, bu jotee rek day jël di ko def. Kon loolu taxaw na ca, loolu moo doon nekkoon jikko. Mu daal di laaj Omar ibnu Xataab, daal ne ko, yonent bi ne ko: "Loo gën a bëgg ci àdduna?" Mu ne ko: "Ñett tamit man laa bëgg." Abu Omar ibnu Xataab ne ko: "Loo bëgg?" Yonent bi ne ko: "Loo bëgg?" Mu ne: "Amrun bil ma'rufin walaw kaana sirran, doonte dama koy yalu, ma digle lu baax doonte dama koy yalu, maanaam digle boo xam ne si kenn du ko yëg, maanaam kama ko séqal rek laa koy tee la moo koy xam, mais ba loolu bëgg naa ko." Mu ne wa nahyu anil munkarin walaw kaana jahran, ak di tere loo xam ne si dafa bon, lu baaxut, doonte dama koy biral ba ñëpp di ko dégg. Kon nga gis ne taxaw na foofu ak dan wa xawlul xaq walaw kaana murran, ak di wax dëgg doonte damay faatu, doonte sama bopp la wala doonte damay dee, may wax dëgg. Te Omar, ñëpp xam nañ ne tey ji buñ ne lislaam tey su demee ba ñëpp jot ci, ba ñëpp am ci fit di ci doxe, kon war nañ cee ndokkeel wala nañ cee ñaanal Omar. Kon taxawoon na foofu, kon wax dëgg gim doo moom taxaw na ca, te loolu moo nekkoon taxawaayam. Omar ba Omar pare, yonent bi daal di laaj ki ñuy Ousmane Ibnu Affan, daa ne ko: "Am Ousmane, loo bëgg ci àdduna?" Mu ne ko: "Ñett laa bëgg ci àdduna. Li ci laaj mooy it'aamu taam, mooy di leele aw ñam, di joxe aw ñam. Man daal loolu bëgg naa ko sama àdduna. Wa ifsaawu salaam, ak di nuyoo, seq ak ñëpp jàmm. Ba ci des wa salaatu bil layli wa naasi niyaam, ak suñ demee ba nit ñëpp tëdd di nelaw, ma jóg di julli." Ousmane ne: "Lii de man bëgg naa ko." Mu daal di laaj Aliyun karamallahu wajhahu, doom bàyyi te ëm boobu, mu ne ko: "Yow, loo bëgg ci àdduna?" Al daal ne ko: "Ikraamu dayf, mooy teral gan. Man daal loolu bëgg naa ko lool, gan gu dikk ma teral ko, ndax yonent bi ne dee leen teral gan. Ak wa sawmu, ak koor, bëgg naa ko, may nekk di woor. Waaye nag bëgg naa ko darwul udwil bi sayfi, ak di xare. Saa su xare jote rek ma jël génne sama jaasi di jàkkaaroog noonu." Ali ne: "Man de loolu bëgg naa ko." Te gis ngeen Ali, yooyu yépp ñu wax, Ali da cee nekkoon te da ko doon jëfe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy teral gan. Man daal loolu bëgg naa ko lool, gan gu dikk ma teral ko, ndax yonent bi ne dee leen teral gan. Ak wa sawmu, ak koor, bëgg naa ko, may nekk di woor. Waaye nag bëgg naa ko darwul udwil bi sayfi, ak di xare. Saa su xare jote rek ma jël génne sama jaasi di jàkkaaroog noonu. Ali ne: "Man de loolu bëgg naa ko." Te gis ngeen Ali, yooyu yépp ñu wax, Ali da cee nekkoon te da ko doon jëfe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàkkaaroog Abba Sari al-Xafaari yi, daal ne ko: "Loo bëgg yow Abba Sari ci duniyaa?" Mu ne ko: "Ñett laa bëgg ci àdduna." Mu ne ko: "Ban ak ban la?" Mu ne: "Bëgg naa ci àdduna mooy xiif, bëgg naa ci àdduna feebar, bëgg naa ci àdduna faatu." Yonent bi nag daal di ko laaj, daane ko: "Yow Abu Sar, lu tax nga bëgg xiif?" Mu ne: "Xiif de day defar xol, ndax booy xiif day dem ba sa xol nooy. Xiif day defar xol, day dem ba nga am yërmande. Loolu te xiif am solo. Loolu tax ñaa arkaanu wilaaya, loo xam ne wilaaya boo ko bëggee am dëgg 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 dëgg, faw maanaam xiif nga tàmma sa bopp, xiif da ciy am solo." Bokk na ca, mu ne ko lu tax, yonent bi laaj ko ne ko: "Lu tax nga bëgg feebar?" Mu ne: "Feebar li yuxaffifa zanbi, ndax day woyafal ay bàkkaar, ndax dañ ne feebar bu duggee ci yow ba génn, su dee génn Yàlla da lay jéggal say bàkkaar. Ndax feebar dafa am solo ci nit, ndax saa su duggee ci yow bay génn rek dana am bàkkaar yoo xam dana ko day tax Yàlla jéggal la ko." Ñu ne, mu ne ko: "Kon lu tax nga bëgg faatu?" Mu ne ko: "De dama bëgg a faatu ndax ma dajeeg Yàlla, ndax ku faatu doo dajeeg Yàlla." Kon moom bëgg na Yàlla, te bëgg Yàlla gi pour mu dajeeg moom il faut mu faatu. Kon nga gis ne ñoom saaba yi ni ñu doon ànd ak yonent yi, te mbiri àdduna dara nekku ca. Ñoom nga gis ne ñi dañoo tabax seen àdduna, defar ko ba mu jekk, waaye lépp dañ doon liggéey ngir jëmi sunu borom, ngir Yàlla fay. Kon àdduna boo ci nekkee da nga war a am programme. Kon ñii nga gis ne am nañ programme, te àdduna képp ku ab jullit war ngaa am benn programme boo war nga ko am. Sa jaamu Yàlla bu la ko dara yàqal, sa digganteeg àdduna tamit niñ fi war a jëflantee ngir nga am fi teraanga, bu la ko dara yàqal. Buy fexe bay dugg, buy dugg naka sudu noonu, buy wax naka sudu noonu, buy def naka sudu noonu, lépp looy def rek na nga ko nattaleeg ba xam ne lislaam nangu na ko rek. Comme ni ko borom la dari waxee rek: laa yajibu lil mukallaf an yafala fi'la hatta ya'lamu hukmu laay fii. Mukallaf bi lépp lu muy def rek war naa xam lan la ci lislaam digle ak lan la ci tere. Kon seen mbokkum taalibe Oustaz Alioune Badara Ndong moo nekkoon ak yéen di waxtaan ak yéen fii. Ñoo ngi ziyaare ñëpp tey baalu àq ñëpp. Lu ci jub ci Yàlla la, waaye lu ci dëgg ngeen xam ne mat.
لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.